Dafa set, bëgg lu set. Balaa ngeen di ànd ci lal bi yéen ñaar, boo demee ci téere bu ñuy wax Xurratul Uyun, daf la wax ni la sa soxna da ngay fo ak moom.
Foo genre? Je veux juste savoir. Foo tàppante, tooñante, oui, jabar da nga koy neexal. Faal waxuma bokk. Yooyu yëpp ci yool yi la bokk.
Xam nga lislaam amul kersa, Pap.
Déedéet.
Day jàngale lépp mu leer.
Dëgg la.
Li ñuy bañ mooy jóge ca liggéeyukaay ba agsi rek ni ay ca bëret.
Oh, boobu baaxul nag. Loolu moom, même bu dul l'islam, bon sens mayewu ko, parce que da ngay sonal nit ki. Cirpi cirpi cap cirpi, non. Àdduna avance dafa baax. Yuusu mi bu lay fay cachet da lay avance. Yow, tournée yi ngay dem dañ lay avance, c'est important. Oui, maa ngi doog a comprendre li nga bëgg a wax. Donc loolu itam dafa am yool.
Dafa bari yool. Mooy fo ak sa soxna doog a ànd ak moom.
Bari yool. D'accord.
Parce que bul jàpp ni, pas plaisir yow rek yaa ko war a am. Am na góor ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow ba yëg seen bopp, mais ñooy raw xaru sarax, pare nañ ci yow.
Ah bon? Mais loolu tam baaxul.
Déedéet, loolu pap yëfi baadoola la. Man yëg naa sama bopp, am naa bànneex, pare naa ci. Ndaw si àggagul arekaar ba mu jëm.
Si oustaz, dama am kersa sax li ngay wax ni kersa wu naa de. Man defe naa partie bi dañu koy sàkkal heure ay boori 2 heures du matin, parce que voilà quoi.
Yaa ngi dégg, pap? Ñu bëgg balaa ngeen di sëy yéen ñaar, su ngeen mënee sangu, ngeen sangu.
Sangondo. Oustaz, man damay poser ay questions, dama bëgg a comprendre, je te jure.
Su ngeen paree, ku ne bégal moroomam ci fo. Su ngeen paree, balaa ngeen di def nag lu mag li.
Mooy li tubaab naan préliminaire.
Waaw.
Dafa bokk ci yoon bi.
Balaa ngaa tàmbali, danga naan bismillahi allahumma jannib nii wa jannibi sheytaana maa razaqtana, doog a tàmbali.
Ñi ko dul def nag, man de mosuma koo xam. Si tit tit tit, loolu obligation la aussi, yéene bi ba te kuy jàpp wala kuy sangu set, comme moom Yàlla lépp dafa ne di leen ko yéene balaa ngeen koy def.
Booy dugg duus, Daf la ni waxal allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'isi, doog a dugg ci duus bi.
da ngay yéene. Ak?
Sooy génn nga ni xufraanaka.
Ah bon?
Doog a génn. Sooy génn sa buntu kër, neel bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al
Waaw, loolu dégg chimère jàngaloon na ma ko.
Doog a génn.
Waaw.
Sooy duggaat ci kër gi ne bismillahi xaraj naa wa bismillahi walaj naa wa ala rabbina tawakkal naa.
Ah bon?
Doog a dugg ci kër gi. Sooy lekk, balaa ngaa tàmbali ni allahumma barik lana fii ma razaqtana wa ja'alna min al muslimin, doog a lekk. Yii yëpp ni nga ciy ñaanee booy sëy ak sa soxna, jamono bi nga bëggee commencé rek ci saase, neel allahumma jannib nii wa jannibi
Mais yenn saa yi nga jànnaxe ba doo mën a wax yooyu de, oustaz. Gis nga xel, xanaa Yàlla joxe na jurisprudence ci loolu. Ngay réer ba doo tara wax yooyu. Et puis dafa gudd yow bii nga wax. C'est que diggante bi nga koy wax
ñaan bi yemul foofu de. Loolu booy tàmbali la, mais boo demee ba yëg sa bopp affaire bi di génn, da ngay ñaanaat foofu.
Ay Modou Fall mi, ay Modou Fall, fan lañ ko jëlee? Waaye mënoo woon dem RTS wala Sen TV, parce que yaa ngi may sonal nii. Là j'ai envie de poser des questions qui me trottent la tête, yu mën a jëriñ téléspectateurs yi, mais sañu ma koo laajte parce que ci télé la ñu nekk.
Ne Pape, l'islam amul kersa. Gis nga sama toogaay bi fii, xam nga lan la? Lu waay bëgg a laaj ci diine, ma xam ko. Ma xam ko.
Xaaral ma bind loolu.
Dama koy tontu.
Léegi kii boobu nu
Su ma ko xamul, dem gëstu ji ko ci téere yi, laaj ko boroom xam-xam yi ma raw.
Loolu yéene la tudd.
Te seen xol baax.
Wala nu mu tudd? Loolu yéene la.
Lan si?
Yéene, yéene.
Ñaan la.
Ah, ñaan la.
Ñaan la.
Ñaan bi lan la? Premier ñaan bi.
Booy tàmbali allahumma jannib nii.
Allahumma.
Jannib nii.
Bind leen. Allahumma, da ngay jàngale kat.
Jannib nii.
Jannit, jannit nii.
Jannib nib.
Ah, jannib nii. Allahumma jannib Nii.
nii. Waaw.
Après?
Wa jannibi sheytaana.
Wa jannibi.
Sheytaana.
Ok.
Maa razaqtana.
Jannibi sheytaana.
Maa razaqtana.
Maa razaqtana. Boobu au départ la.
Waaw.
Balaa dara xew.
Balaa dara xew moom ngay ñaan.
Léegi bu dara xewee nag?
Ci partie xew-xew bi looy wax? Le clou de la soirée.
Foofu da ngay sant Yàlla.
Boobu looy wax?
Alhamdulillahi alladi.
Jar na ko de. Alhamdulillahi lazi. Loo ci teg? Yàlla na nga ànd ak sa sago. Yàlla tamit. Allahumma alhamdulillahi
allazi.
Kon de am na ñu ko nar a def ak jooy. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mais xam nga foofu nag.
Mais Yàlla, il comprend quand même. Damay laajte rek.
Non Pape, dañ ñuy séparer ma ak yow.
Man kay bàyyi naa la bu
Il faut ma dem il faut ma dem RTS wala ma dem.
Moo ma gënal wala Walfadjri.
Barki démb dafa am télé bu ma woo ne ma waaw, dañ laa bëggoon.
Gaaw nañ ci.
Waaw, dañ laa soxla woon. Ma ne ko ñaata nga may fay? Mu ne ma nangam. Ma ne ko dabagoo TFM.
Ah, loolu kat waa TFM ñoo ko fi dàq def. Ku ñu gis nga baax ñu jëlee la ca télé ba. Man mi ca télé lañ ma jëlee.
Pape, salaire u TFM ci boppam, salaire mën ko yombul de.
Xam nga sa salaire mois bi mooy li Youssou tëgg fii ci arena bi. Loolu moom bàyyi ci xel àggalil. Li mu tëgg nii le premier lam ca am yëpp moom la ñuy fayee.
Pape, ay boori le 28 bu message bi ñëwee.
Oustaz, ñu ngi woon ci jàngale bu am solo, nañ ci dem rek. Donc booy tàmbali da ngay def allahumma Jannib nii.
jannib nii. Wa jannibi sheytaana.
Wa jannibi sheytaana.
Maa razaqtana.
Maa razaqtana. Boo demee bay bëgg a yëg sa bopp.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillahi lazi.
Xalaqa.
Xalaqa.
Minal maa'i.
Minal maahi.
Basharan.
Basharan.
Fa ja'alahu.
Amul bu gën a simple, bu neex a jàpp quoi, boo xam ni mën na ñëwaat sa bopp, parce que am na fooy toll yii nga wax nii dafa gudd de, nit ñi duñ ko wax de.
Pape, doom dañ koy waajal de.
Dëgg la tamit.
Da nga koy waajal ci jaamu Yàlla. Parce que yonent yi sax dañ daan ñaan Yàlla ni ko Yàlla may ma njaboot gu baax.
Mën nga ko wax ci wolof.
Dañ ko daan ñaan: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin wa ja'alna lil muttaqina imama. Zurriyatan tayyiba. Dañu daan ñaan doom ju baax, alaaji Pap. Mais Sénégal ni nu bëgg a sëyee, dugal ci sëy yi loo xam ne léegi bokkatu ci. Ah.
Allahuma janib janib nii bi moom ñi ngi koy bind rek, xam naa dañ ko bëgg a jàppale ñoom Marie Louise, tout ça c'est bien, il faut écrire, noter, parce que lu oustaz di jàngale la te mu mën a jëriñ képp koo xamante ni mu ngi seetaan TFM. Dama lay bàyyi vite fait, mais amul bu gën a gàtt.
Mais Pape, ñaan moom Yàlla dégg na làkk
Waaye parce que waaw, voilà, loolu laa bëggoon wax, Yàlla dégg na làkk yëpp. Kon li ngay waxee allahumma ci foofu nga toll.
Mais boo ko mënta jàpp.
Mën nga boo fa tollee ne Yàlla sant naa la, jërëjëf, merci Yàlla, merci. Et puis merci moo gën a neex quoi, merci, merci moo gën a simple. Mais allahumma alhamdulillah jannib naa, xam nga ça peut prendre beaucoup de temps yaa oustaz, comme Yàlla am na clémence.
Yàlla dégg na làkk yëpp.
Macha Allah.
Jamono bi ngay ñaan, li ñu lay ñaan loo xëy na mënoo koo mokkal, demal nga jàngi ko, mais en attendant wax ko Yàlla ci olof mooy: Yàlla, maa ngi lay sant yow mi nga xam ni yaa bind mbindeef yépp, mais nga bindee.